Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Aïcha, jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñu seetaan. Ginnaaw bi ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Waaye maa ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp. Maa ngi koy ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, yàlla na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu way dawlu yi, bépp néew jullit, suñu borom mi nga xam ne moom yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Aïcha, mbégte lay doon toujours rek ak contentement di leen présenter li nga xam ne mooy njabootu làmb ak lu làmb, avant combat, pendant, après, actualité, lépp loo xamante ne rek fii la leen di neex si biir suñu Xalaat TV. Aïcha, tey maa ngi toog ak koo xamante ne day kenn ci làmb, mi ki nga xamante ni mooy le fils digne héritier de son père, doomu Gandiaye bi, macha Allah, le grand tambour major Momo Ngom, doomu Babou Ngom. Ñu gis booba léegi gëj na def sortie depuis le décès de son père, mais mu def fi ay jaloore, parce que gis nañ retour bi nga xamante ni def na ko, macha Allah, ci mbapat yi, retour bi nga xam ne def na ko ci signature contrat yi, waaye retour bi nga xam ne def na ko arène nationale. Ñu saafoon te waxtaan rek ak li nga xamante ni loolu la dencal gars yi ci saison bi nga xam ne ci lañ nekk. Momo, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Waaw Feuz, maa ngi lay fay. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur ak sama tanta, di ñaanal sama papa fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, moom mboolem kam fa fekk ak ku ko fa fekk ak ku ko fay fekki. Di ñaanal Sénégal yëpp jàmm, di wax ne Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk internet yi ba pare, ñëwaat bi am na doole de, papa, nu mu demee noonu?
Waaw, sant Yàlla, liggéey rek. Xam nga tey jii sa waajur bu la santee liggéey, di la gunge di ngay liggéey ba mu dëddu, te avant muy dem daa am ay kàddu yum la sasoon. Bu demee loolu, liggéey ba daa war a gën a yokk, waaye warul wàññeeku. Bu wàññeekoo rek war nga ko. Loolu la rek, du dara, waaw.
Ñu la doon xaar ci diggante ki nga xamante ne mooy Boy Niang ak Reug Reug. Gis nañ, macha Allah, le champion du monde, ñu koy félicité bu baax a baax, moom Omar Kane Reug Reug, mu def retour moom tamit bu extra. Tey mu waroon jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Boy Niang, mu jul am. Moom moo nu waajee woon loolu?
Waaw, comme ñu doon waajee rek, ndax ñun moom ku ñu xam-xam ne ñun dañoo mën bës. Waaw, ñu ngi ko doon waaj ak waa Caaro yi ak fukki penc ak ñaar yëpp ak képp ku doon xamante ne mu ngi doon jàppale Omar Kane Reug Reug rek, ñu ngi ko doon waaj. Mais amaan na suñu borom moo dogal Boy Niang am blessure. Ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla fëgg boppam, Yàlla ba mu delluwaat si ay entraînement am, parce que tamit waaj combat ba mu des ay weer nga blessé dafa metti. Ñu koy ñaanal moom tamit Yàlla fëgg boppam ba mu continuer ay activité am, ba tamit promoteur bi mun a tëggaat combat bi, parce que instant yi arène nationale moo ñu namm, du ñun ñoo ko namm de, arène nationale moo ñu namm, waaw.
Ñëwaat biir arène.
Ah waaw, yow Reug Reug mu ñëwaat biir arène nationale rek doggali ak instant bi nii ak rek poids bi mu yor nii. Ah, xoolee rek fi mu jot a dugg rek instant bi. Waa rek mooy làmb yow.
Reug Reug Omar Kane.
Mooy làmb, kooku mooy làmb, doomu Fatkan bi, doomu jaagan kan bi, kookoy làmb yow, doomu Caaroy géej bi, kooku mooy làmb.
Mais li nga xam ne waajoon ngeen ko waajtaayu làmb ba mu mujjul amul, ni muy méttee ci mbër, est-ce que noonu lay méttee ci dëkk?
Waaw, noonu lay méttee si ñëpp. Ñun day métti si ñun, ndaxte par exemple man rek bu amee combat, bu combat bi mun naa ne bu combat bi desee un mois, man moom dootuma mën a tey dem ay programme. Waaw, samay programme yëpp dama koy jël tegee ko ne Concentré aussi moom ba làmbam jeex, parce que moom moo ma ko ji nag, moo ma woon loolu quoi. Damay ne fi la ñuy nekk di répété, man hors répété sax, fépp fu ma war a dem pour si combat bi dama fay xel di dem, damay def lépp, parce que man ak moom dañoo dépassé ay tëggkat ak mbër, ay frère lañ. Damay contribuer si ay combat am lu bëree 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 bëri. Moo tax ay bu desee ay un mois dañuy jël suñu programme yi yëpp, dootuñ ko nangoo jël, dañ koy bàyyi ba mu passé. Léegi nag boo demee wàcc ba mu des ay 15 jours mu foomu, léegi dañuy perte 10, perte les ndax dañuy perte combat yee, combat bi dootul am, te tamit suñ programme yee ñu doon jël après dañ koy mujj bàyyi.
Aïcha, ci Omar Kane Reug Reug laay ñëw. Ñu gis mu def sortie boo xamante ni macha Allah, toog àdduna di la seetaan, nga ni Momo Ngom ñoo bokk ndey ak bàyyi man ak moom. Bi nga toogee nga dégg loolu, tey nga toog, lan nga koy tontu?
Waaw, loolu dama koy dëggal rek, ndaxte amaan na fi nga ma fekk nii di ma jël nii rek nekk seen kër, loolu noonu rek firnde la quoi. Rek man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, parce que tamit du hasard sam papa ku toll ni doomam sa taaw nga gis ni jël ko ne ko dénk naa leen ko, mook Seex ak Père Leyti Sène, loolu du hasard. Tey loolu noonu dama koy dëggal di ko rafetlu nag, te amaan na sax da koy wax noonu rek, mais xaaj bi ñi xamul lay leeral. Mais man moom samay mbokk ñëpp xam nañ, moom ay mbokkam ñëpp xam nañ, te waa Caaro yi géej xam nañ, Gànjaay ga ma dëkk xam nañ. Waaw, loolu waaw, loolu lañ ciy kontaan rek. Man ak moom ñaari jëm kenn lañ, ndax ñaar ñuy dem, ñaar ñuy tëdd, ñooy tëdd benn lal rek. Ay mën naa ne soxnaa ñu taxale, mais ñoo doon tëdd benn lal, man ak moom ñoo doon nekk weeru koor bi, ñoo doon ànd saal, ñoo doon ànd buy dem entraînement din, ñooy ànd buñ ñëwee weeru koor, buñ xasee ba dem jógee entraînement, ñooy tëdd ba 6 heures du matin chaque jour, ñooy nekk man ak moom. Kooku dépassé ngeen ay mbër ak ay tëggkat, kooku ay frère lañ. Samay booy bu ñu ñëwee làmb Dakar, damay toll plus de 20 personnes fii la ñuy nekk, moo ñuy jox añ ndekki, moo ñuy jox añ, moo ñuy jox reer. Buñ paree de booy yi dañuy génn seen néeg yi jox sama booy ñëpp tëdd. Tey loolu noonu nit bu la koy defal dépassé ngeen ay tëggkat. Tey am na loo xamante ni moom su ma ko wonoon tëgg làmb laay seq ak moom, parce que ni mu nekkee xale ma nekk xale, ni mu nekkee responsable noonu laa nekkee responsable. Am na loo xamante ni su ma ko gisoon si moom du ma am fitu tey bàyyi suñ kër ñëw toog fii nii si moom. Rek su ma defee gànjaay 2 jours sax daf may oo di ma laaj kañ ngay ñëwaat, wala yaayam waaye ma fa yàggee daf may oo di ma laaj kañ ngay ñëwaat. Tey sama papa su ma génnoon suñ kër tàgg ko ak sama yaay neen maa ngi dem si ñoom rek ak seex, su ma xasee yegg si ma ne ko yegg si naa, du ma owaat ba ba may ñibbisi. Te amaan na bu amatoon confiance si ñoom loolu noonu du am.
Aïcha, ñu gis ko tamit mu def sortie ne combat bi nga xam ne mi ngi waaj a taxaw ci MMA bi, bu taxawee day bàyyi làmb. D'accord nga wala d'accord?
Non, rek mënagul bàyyi làmb. Rek daa am lu mu signé ak waa Caaroy. Waaw, Caaroy roi des arènes dafay war a dugg.
Mais est-ce que MMA?
Waaw, MMA non bokkul. Xam nga discipline yi bokkul. Fee seen règlement ak règlement fii sax bokkul. Làmb lii cosaan la, deret la. Rek bu demoon bu demoon dajeeg ngale ni wala mu dajeeg ku mun di doon, ku mun di daan foofu noonu tamit, lu mu fa mun di doon, bu ñu bisee Sénégal, bu ndënd yi dawee, woykat mbayang lum bu woyee ma tëgg, yaram bi day laaj. Waaw.
Daa mel ni d'accord de.
Non, man nekkul question de d'accord sax, mais tey ñun ñaan nañ Yàlla tey rek am combat MMA, ñun ñu jëlee fii sabari, ñun ñëpp dem foofu noonu di yóbbu ko ànd ak moom MMA di ko tëggal. Loolu innovation la, lu musul am lay doon, parce que tubaab yi xamuñ loolu noonu. Tey moom war na mun a dem ba imposer ne bu ko amatee combat ne man samay tëggkat dañuy ñëw. Loolu spectacle la sax si ñoom. Waaw, loolu sant Yàlla la. Ah waaw, yow am na foo xamante ni bu ñu fa tollee, bu rek demee moom si boppam, bu demee ba bëreetul, ñun dañuy bàyyi tamit dem toog rek.
Ah.
Ah waaw.
Momo Ngom kenn déggatu ko arène nationale, kenn déggatu ko gaal gi, kenn déggatu ko ci àll bi noonu.
Ah waaw, loolu nag ni ngay gis nii. Loolu rek daf ma kaa njëkk a wax nii rek, mais moom am nay moyen, mais man aw may moyen. Mais nag maa ngi sant Yàlla. Waaye dafa am loo xamante ne nii bu naree continuer, ñun mieux vaut que ñun ñu dem teel a xooli leneen. Waaw, parce que xam nga tey jii làmb dañuy tëgg a gis bu dee mbapat dañuy tëggal mbëri ay 5 millions, ay 3 millions, benn 200 000 sax mënuñ kaa fay tëggkat ak woykat. Da ngay commencé 3 heures di tëgg ba 23 heures. Tey loolu dafa métti, woykat bi di woy 23 heures ba 2 3 heures ba 23 heures, te munoo see sax am benn satisfaction totale. Tey jii man Père Malick laay lancé appel. Tey ñoom ñoo ñu war a dimbale, parce que ñi fi jógee ñun kaas nañ ko ba sonn, dimbale wuñu si. Moom moo ñu si war a mun a dimbale. Tey ñu am, tey da ngay gis ñaata arène nationale, ñaata mbëri, ñaata millions lañ leen di fay. Ay plus de 100 millions lañ leen di fay. Tey pourquoi pas ñu dem ba tëggkat ak woykat ku si nekk ñu lay fay ay 1 million, mais 500 000 sax mënuñ la ko fay. Te boo ñëwee yaa njëkk si làmb ji, yaa fay mujj. Loolu dafa métti. Waaw, tey jii tey cër bi ñu war a jox ñun si làmb dañ ñu kaa joxul. Tey jii nag yow boo nekkee responsable, tey sa papa dem bàyyi la ak famille, ndax man famille lañ ma bàyyi. Tey am na Li ma war a def si famille yëpp, tëgg bi kese mënu ma ko may. Tey man dama bàyyi sama métier yëpp, amoo ma benn métier, man tëgg kese laa yaakaar. Man du ma ñaan nit, du ma dem kër nit ne ko lii laa bëgg, du ma dem kee ne kii lii laa bëgg.
Yéen yéenay waxaale seen cachet.
Waaw, mais ñun ñooy waxaale suñu cachet, mais xam nga tëgg li tax affaire yi métti tey, man yow loo bañ man dama koy nangu. Te yow mën nañoo ñëw si yow ne la Feuz, damaa bëgg nga tëggal ma làmb, nga ne leen waaw. Après ñu yëkkati ne la ñaata ngay fay, nga ne bu ngeen ma 500 000. Ñu waxaale ak yow ba sonn, nga ne leen 500 000 lay tëggee. Ñu ne la duñ la ne ok, baal ma dem keneen de, dañ la naan maa lay owaat. Suñ paree oo Momo. Léegi bu ñu oowee Momo pour ñu jënd Momo, dañ koy wax ne ko damaa bëgg nga tëggal ma làmb, Feuz laa oo, mais 500 000 la ma wax. Léegi da nga ko naan ah kooku loolu man de boo ma joxee 300 000 wala 200 000 ma tëggal la. Du dara moo tax mu bëgg la kaa tëggal de, le fait que yow tudd nga Feuz, parce que xam na ne tey lu mu la mun di wax, am na yenn somme yoo xam ne bu la ko waxee yow nga dem fay Feuz mooy gën nga dem fay ko Momo. Léegi ñoom dañ ciy jéem a def du promotion du dara. Tey ñoom bu dañuy foog ne après Momo la ñuy yàqal, parce que après ñoom seen bopp la ñuy yàqal.
Li ñuy jël du leen jëriñ.
Waaw, ñun ñëpp duñ du leen jëriñ. Yow xoolal plus de 20 personnes nga yor ko, ñu fay la 150 000 wala 200 000, nga jël oto fay ko 80 000, ñaata ngay dese? Yow boo tëggee ba pare, yow man damay tëgg làmb ba pare, li may wax Souleymane mun na ma sedd, damay tëgg làmb ba pare jël xaalis yi jox ko booy, wala ma jël sama compte dolli leen pour booy am satisfaction.
Waa doo ñaan reer?
Non, man du man moom wax dëgg, man reer sonalu ma moo tax.
Wala nga àbbuloo jëndee ndox.
Waaw, des fois Souleymane daf may àll de.
Ne ko àll ma foofu ma jënd reer.
Ah, damay àll mais dama koy fay nag.
Ah, est-ce que yaa ngi fay après loolu? Souleymane dinañu ko leeral. Ayca, damay ñëw ci ñi nga xamante ni ñooy ambiance yi nga xam ne ñu ngi ci arène nationale bi, ñu ngi ci làmb ji laay wax, muy Mbayang Loum ak ki nga xamante ni mooy yaay Ndeye Fatou. Dañuy gis xamante ni mooy Ndeye Fatou Adama Jali ak ki nga xamante ni mooy Tata Mbayang Loum, macha Allah, da ngeen di def lu doy waar. Mais duo bi dañuy gis lu ci ëpp yow ak ki nga xamante ni mooy Mbayang moo ëpp mooy gën a ëpp punch souvent. Lan la moom nga gën a miin, wala ànd ak moom moo lay gën a ànd ak Tata Ndeye Fatou, wala nu mu demee noonu séeréer yee bokk?
Demal nga laaj promoteur yi.
Ñoo leen di boole.
Man dañ may fay rek. Musuma woo promoteur na ko woowal Mbayang, musuma woo promoteur na ko woowal tan Ndeye Fatou. Tey amaan na bu nekkoon ne côté farfarloo lay doon, bàjjen Ndeye Fatou lay faral, ndax mooy sama mbokk, mooy sama bàjjen, sama papa ko yar. Waaye Yàlla mooy xool nit ku si nekk mu boole ak nit. Te yow mii di liggéey nii ak sa caméraman yi, bu ngeen nekkee cinq caméraman, am na si kenn koo xamante ni mooy sa link. Loolu Yàlla moo ko def. Tan Ndeye Fatou sama bàjjen la, dañuy déggante. Mbayang Loum sama jigéen la, ndax mooy sama deuxième njëkkee. Waaye ku si nekk ak ki la Yàlla lay booleel. Man làmb aw ma si kii, man woykatu musique sax Yves Niang day ñëw arène nationale ma koy tëggal. Keroog Abu Cubalo laa doon tëggal, te ñooñu ay woykatu musique lañ.
Dañuy gis nañ li nga xamante ni mooy duo yi, macha Allah.
Waaw, xam nga ku si nekk ak moment ba ngay ñëwee. Tan Ndeye Fatou des fois dañuy daje làmb, làmb ja neex trop, ñëpp yëg si seen i bopp. Mbayang Loum tamit dañuy daje làmb, làmb ja neex trop, ku si nekk yëg si seen bopp. Waaye bàjjan Ndeye Fatou sama bàjjan la, Mbayang sama jigéen la. Loolu la Yàlla def, parce que moom daa am fu mu jaar ak sam papa. Waaw, moom sam papa daa bokk si ñu ko def jàmbaar, daa bokk si ñu ko gëmloo boppam, te daa du lay wax ne sam papa daa bokk si ñu tax moom mu yegg si fii. Waaw, lii nag xam naa ne du sa question, waaye loolu amul benn problème, parce que ñu bëri ñu ngi.
Feuz ngay waxal de, Momo Ngom da ngaa juum.
Waaw, yow laay waxal, ndax xamul tax du sa question. Question yi ñëpp dañ ma kaa yàgg di poser quoi, du tey kese lañ ma ko poser. Chaque jour gars yi dañuy andi ay wax naan ay Mbayang Loum ak Momo Ngom, Mbayang Loum. Dem nañ ba dañuy doon wax làmb, ñu ne Dakar léegi Mbayang Loum, Momo Ngom, Ndeye Fatou, Maodo.
Parce que complicité bi dafa fort, macha Allah.
Léegi nag Maodo bu nekk boo fekkoon Maodo ak Ndeye Fatou, da ngay jàpp comme man niñ mel maak Mbayang noonu lay mel. Ku si nekk terrain sax am na joueur, ñaari joueur yoo xamante ne nii ñooy gën a déggoo si football. Loolu Yàlla moo ko def, du man du dara. Amaan na man fi ma soxla ak li may def, ak Mbayang Loum fa mu soxla ak li muy def, ak tan Ndeye Fatou fa mu soxla ak li muy def bokkul. Ku si nekk ak ki la Yàlla booleel. Man liggéey laay def. Ñooñu samay kii, sama bàjjan la, kee sama mag la, samay xarit lañ, ñëpp laa mun a defal, waaw.
Aïcha, damay ñëwaat arène nationale. Yenn saa ñu gis géwél yi di siisante, programme bu mag am, moo jaar nii, kii jaar nii, bul tëgg bàyyil. Souvent bu leen dajal, noo leen koy organiser?
Waaw, xam nga làmb moom des fois day toll foo xamante ne nii man moom yooyu bugguma si sax di wax, parce que yooyu amateurs yi ñoo koy wax. Parce que làmb ñun dañuy engagé làmb, ñun kenn toogul toog rek gis ñu si làmb. Man arène nationale heure bu ma fa ñëwee bu dul làmb du ma sax toog pour toujours loolu laay dem toogi, waaw.
Parce que tamit géwél noobul la war a doon. Waaw, man fu ma waay oowul doo ma fa gis, mais mënuma d'accord nit jël xaalisam fay ñu, fay woykat, fay tëggkat, ñu ñëw si làmb, ñu jël ay woykat ñu ñëw. Ñun bu ñu neexoon benn woykatu olof du woy foofu.
Lu tax?
Waaw, parce que ñun dañ ñoo fay. Waaw, dañ ñoo engagé fay ñu. Bu ñu neexoon dañuy xel di tëgg ba ni muy demee, mais damaa jàpp ne ñun géwél yi ñu ñoo bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Man bañ naa ko ba saa yi ma demee tribune, jógee kaw si kaw tribune ba di wàcc di ñëw, lépp lu ma fa am dama koy bokk ak woykatu séeréer yi, dama koy bokk ak woykatu olof yi, dama koy bokk ak tëggkatu olof yi. Di commencé wax sax li nga may wax ni daf may fàttali, parce que suñu grand àlla damaa dégg ne dafa wàññeeku, ndaxte mun naa ne démb sax laa ko yëg. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na suuf sedd si kawam, Yàlla dajeeg maraaka yërmandem, ndaxte yëguma ko woon sax, ndax démb laa koy doog a yëg. Te bi sama waajur bu góor wàññeekoo, ñoom xat-xat nañ ba mënuñoo ñëw, mais oo nañ ma téléphone. Te xam naa ne incha Allahu rabbi bu dul suba wala gannaaw suba tamit, incha Allah dinaa fa dem jaale ji, parce que ñun ak ñoom ñoo bokk. Ñooñu dañ doon wax baax baax bi nga xamante sam papa moom la doon dund ak ñoom. Bu ma ñëwee Dakar tamit, ñoom noonu la ñuy dundee ak man. Waaye làmb dafa méttiwul. Waaw, man dama jàpp ne nit tey woykatu olof la ak woykatu séeréer, ñoom woykatu séeréer bi benn lay doon, mais ñoom woykatu olof yi dañuy doon ay plus de quatre, te ku si nekk da ngay bëgg a woy. Léegi yomb na, man li ma leen wax, bu ñëwee, bu kii séeréer bi woyee 30 minutes, na pause jox kenn si ñoom mu woy, bu kooku woyaatee ñu joxaat séeréer bi mu woy, keneen keneen woy, mais ñoom.
Bu ñu bañ a réeroo.
Pour ñu bañ a réeroo, mais ñoom buñ mayee kenn pour mu woy, bu kenn ka di pare, keneen ka day jël, bu kooko paree ñoom dañuy làmb ji passé nii, làmb Banjaay bi passé, woykat bi ñëw nañ ba ni làmb ji jeexee, bi may def entraînement la woy ak bi grand combat bi di daw. Te loolu tamit nit ñun moom dañoo bëgg ñun li ñuy lekk muy lekk lu ñu lew, mais ñëw toog toog tëggoo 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 wala woyoo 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 ba mu jeex, ñu jox la sa xaalis nga dem ñibbi, loolu dafa yomb. Xam nga mun na mënoon nañ ko def. Ñëw toog tëggoo pare ñu pare sa xaalis, yomb na, dalay sa noppal. Mais ñun xamuñ loolu, ñun ay góor lañ, dañoo bëgg lépp lu ñuy lekk muy mu nekk loo xamante ni lu ñuy jëriñ lay doon ak luy jëriñ fañ koy jëmee. Parce que ñun, man par exemple, man ñi may àndal, ñi ñuy jox seen xaalis dafa bari, xaaj bi yëpp ay responsable lañ. Li ñuy ñàkk si seeni waajur lañ koy yóbbu, comme ni may yóbboo sama suñu waajur. Te lépp looy yóbbu si say waajur muy tas si keneen ak ñeneen ak ñeneen li Yàlla may si li nga toll nga leen siy dimbale, buñ koy lekk daa war a yow, ndax buñ la ñaanalee mu dal la.
Macha Allah, loolu am na solo. Momo Ngom nee nañ day suus, parce que buy tëgg dañuy gis beneen Momo Ngom.
Waaw, xam nga nit moom ku nekk si àdduna di nga am baatu ginnaaw, waaye man Momo Yàlla dimbale na ma, dama siy sant Yàlla nag ak si samay waajur, si yar biñ ma yar. Ba may Momo ba léegi du ma tux, du ma naan ataaya sax du ma ko naan.
Ak ni ngay mel.
Barke Seydina Mohamed, billahi wallahi wal kitaabi, Souleymane mais mun na ma seede ak sama papa bi nga xamante ne moom moo ma taxoon di sonn si sama life. Du ma tux, du ma naan, du ma naan sax ataaya, musuma ko def si sama àdduna ba may Momo ba léegi. Man je suis naturellement comme ça.
Lu lay xabtal?
Li may xabtal mooy dama bàyyi sama lépp, sama àdduna, jël tëgg def ko métier. Dama si war a am ay milliards. Man gaw ma ne tëgg nit mënu si am ay milliards. Suñu papa Mbégué Faye noobul la, tëgg la nekkoon. Suñu maam Doudou Ndiaye Rose. Tey xoolal boo ñu waxee waa kër Doudou Ndiaye Rose yi, ana ñu xaaj bi. Waaw, léegi pourquoi pas ñun gëm-gëm la amoon. Man dama jàpp ne man kooku mooy sama idole, père maam Doudou Ndiaye Rose moom noonu. Dama gëm ne lépp lu mu def si biti, man mu man doomu Baabu Ngom bi dinaa ko def. Te dama kaa gëm, gëm-gëm boobu laa am. Ñaar, liggéey laa seq ak ñoom. Su ma ñëwee pour liggéey, damaa war a ñëw. Li tax mu ñu fay ma, kooku ka ma fay da kaa war a gis si man, amateur da kaa war a gis si man. Te am na ay amateur yoo xamante ni ñu ngi ñëw arène nationale, parce que Seydina Mohamed, bu ñu ma fekkee si làmb, avant maa dugg la ñuy yëkkati seen ñaq di ma jox, naan ñun ñu ngi seddalee suñu xol, di ma si ñaanal. Te ñooñu rek dañuy tax su ma toggee si làmb, lépp lu ma mënul dama koy def. Mais du ma tux, du ma naan. Billaahi wallaahi wal kitaabi, barki rabul kaaba, musuma gis suus, munuma laa ne nii lay mel. Billaahi wallaahi, barki Seydina Mohamed. Waaye nag nit moom, gars yi des fois ñu gis na ngay say, amaan na tamit yi may takk la, xam na am naa giri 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 yi lay doon rek.
Cumikaay bi.
Cumukaay, waaw, dinaa wax rek mu wàññi ko. Rek Rek mooy takk moom, yaa ma gën a xam, waaw.
Cumukaay bi. Aïcha Momo, macha Allah, loolu am na solo. Duñ la yàggalaat, dañuy xool lan ngay tëjee rek sa digganteeg Omar Kane, sa digganteeg waa Thiaroye ak ñi nga xamante ne nii ñoo lay gis di la safoo, macha Allah.
Waaw, balaa may wax see Omar Kane nag, damay wax si sama groupe quoi, parce que benn lam du yëngu. Sama groupe maa leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm, parce que fu mu moo toll tey ñoom la.
Parce que ñoom kenn jëlu leen. Amaan na sax ñu si bëri xamuñ leen, mais tey ñoom ñëpp Momo lañ xam, te ñëpp bu ñu xamee Momo, c'est grâce à eux. Ñoom ñoo may jàppale. Bu làmb commencé, ñoom ñooy sàjji, ñoom ñooy tëgg. Man fay laay dem toog di jaay waane, noppalu, dem sañse, gën leen a sañse nag. Su ma paree jël sama xiin taxaw si kaw, su ma ñëwee gën leen a teg lu metti. Te buñ paree, ñoom ni may bëggee man, ñoom ñu ko raw la ñuy bëggee. Kon ñooñu aw ma seen fay, maa leen di ñaanal Yàlla. Waaw, Omar Kane dama koy ñaanal rek, dama koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, tawféex. Mu waxuma la ay roi des arènes fii sax, mu doon roi fii, dem doon roi fële UFC, tegle lépp mun na ko. Lépp lu góor di liggéey pour am loolu noonu, Omar Kane mu ngi koy liggéey. Ñu ngi ko koy ñaanal, di ko ñaanal jàmm, ñaanal waa Caaroy nag, parce que tey naa la xamal, Omar Kane moo tax waa Caaroy xam ma. Waaye tey moom xam naa ne moo tuta tax waa Caaroy bàyyi ma. Tey Omar Kane lu mu ma mënoon di defati si sama àdduna du ma metti, ndax ni mu taxee, ni mu tax ma xam, daa tax ma xam ñoo xamante ne ni fi mu toll nii la ma seq ak ñooñu, seqatuñ ko sax ak moom. Loolu ku baax rek moo ko mun. Caaroy ñëpp ku ma gis danga maa jàppee ni sa bopp. Niñ ma bëggee fi ñu toll nii bëggee wuñ ko rek. Ba si Souleymane mi may àndal, daf maa jël jàppee ma boppam. Billaay wallaay, sa xarit bi seytaane rek moo man xarit si moom, ndax yow lay faral. Mais sama nit la, sama lépp la. Ma koy ñaanal jàmm, moom ak jaagaan ak groupe jàmmoo yëpp, ñoom Ibrahima borom Espagne, ñoom Pa Modou, bàyyiwuma kenn. Waaw, ñoom Sagey, ñoom Jonas, ñoom Mortala, bàyyiwuma kenn daal. Maa leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp, ñoom Papa Garaay, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm, di wax ne gars yi maa ngi bég si ñoom, di kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax si ñoom. Di ñaanal nag waa camp pénal ñi nekk si prison yi, parce que man damaa bañ sax ne dootuma fa demati, parce que su ma fa demee ay jooy ak lu nekk la ay def, parce que la nga fay gis camp pénal bu Kaolack. Maa leen di ñaanal ña fa nekk, Yàlla na leen Yàlla fëgg seen bopp, ubbil leen, Yàlla ñu libéré leen. Sama rakk ba fa nekk muy Ablaye, maa ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla taxaw ba mu génnaat fa si barke Seydina Mohamed. Ñi nekk Dakar tamit, 100 mètres Rebeuss, bàyyiwuma kenn, tribunal, camp pénal, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Képp ku nekk si kaso yi daal, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm. Ak Fallou mi nga xamante ne temps yëpp nit ñi ñu ngi siy wax, Fallou moomu noonu, maa ngi koy ñaanal si barke bésu turandoom gi tey, bésu Kazu Rajab bi, Yàlla na ko Yàlla génne fee mu nekk si barke Seydina Mohamed. Di ñaanal Sénégal yëpp jàmm, ñaanal sama yaay ji ma fi dese ak sama tante nag, Yàlla na ma Yàlla bàyyi ak ñoom ba ma teral leen si barke.
Ñaanal leen si séeréer.
Ñaanal naa leen, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Waaw, Ndiaye, seen séeréer baa ngi nii, dafa complexe di làkk séeréer. Ayca, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di leen wax ni leen Momo le général moom lañ dalaloon tey jii. Ñu leen di kontaane bu baax a baax, di ñaanal ñëpp ci màggalu Kazu Rajab bi, di leen wax sëñ Fallou moo xew la tey, kon tey xew àdduna la, macha Allah. Maa ngi nuyu sama xarit bi borom caaro géej, Souleymane, di ko kontaane bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di naan ko man moom rek laay topp. Ayca, Yàlla na jàmm yàgg.